La borom kii jëkkër ki sama rakk jëkkër biiral.
Ki sa rakku jëkkër biiral.
Waa, ki sama visa bi génn. Man maa doon woote léegi nii.
Waaw. Waaw, ma Chérie, baal ñu bu jooyi ngir Yàlla rek, xam nañ ne métti na lool.
Waa, jooyu ma, dama nekk ci choc rek moo tax.
On comprend, ma chérie. Léegi yow ba sa jëkkër, voilà, vas-y, vas-y, pardon.
En fait, sama jëkkër mu ngi woon ci live bi nekk di déglu.
Jour ba nga doon expliquer cas bi, waa.
Waa, léegi moom dafa jógee Europe, mu ñëw Sénégal. Te moom musul ñëw fii, tànguwuma. Léegi en ce moment ndekete déglu na affaire yëpp. Mu jóge foofu ñëw, jour bi mu war a ñëw la ma ne dama bëgg a ñëw tase Dakar. Man ko jàmm, mu ne ma waa. Ma ne ko ah, man mënuma dem Dakar actuellement nii.
Nee na récap amul lu ñuy récap de. Moom mi nee na moo fi woote woon. C'est vrai que cas bi maa ngi koy fàttali ko maintenant, maa ngi koy, sama xel bi mu ngi dellu siwaat. Moom dafa woote woon ne moo ko rakku jëkkër ji dañoo da ngeen nekk di séq yéen ñaar, yow sàkku la, da ngeen di séq ci seen propre gré, n'est-ce pas?
Non, sàkku ma de, man kese ak moom ñoo nekk ci kër gi. Sama belle-mère bu toog day dem xew ak yooyu.
D'accord, moom saa yu génnee yéen ñaar ngeen nekkal ko ci ba nga yëg ne da nga ëmb. Mais ba nga yëgee ne da nga ëmb boobu dafa tasanteeg sa visa bi génn ba ñu ne la nga dem jëli ji ko Dakar. Léegi yow nag nga ne merci mon bébé, yow mi envoyé cadeau bi, sa tour bi daa ñàng, changé ko, merci. Léegi nga war a dem jëli ji visa bi, nga xam ne fu mu ne nii boo jëli jee visa bi du la arrangé, parce que boo ko jëli jee di nga dem fekk ji sa jëkkër bi nga xam ne extérieur la ne, te bu boobaa dina gis ne dangaa ëmb.
Waaw, dama ëmb ba
Loolu taxoon nag ngay werante, nga dem ñii naan la demal nga jëli ko, te boo tukkee bul dem ci sa jëkkër. Léegi cas bi maa ngi doogay fàttaliku cas bi nag, wax dëgg Yàlla sama xelu nag bi dem na.
Mois de mai la woon, maa ko maa
Waaw kay, c'est que dafa yàgg nag.
Une semaine lañ ci teg, moom mu ñëw. Léegi ba mu ñëwee ñu tase Dakar, moom mu ne mu envoyé ma transport, ma ñëw Dakar, ñu tase fa. Ma ànd ak moom jël sama visa ak lépp, ma récupéré ko. Coup bi ma def mooy ndekete moom il était au courant de tout, mais xamaluma ko. Mu jël.
Attends, attends, pardon, pardonne-moi, da nga dem jëli ji sa visa kon ba sa jëkkër ñëwee?
Waaw, maa ngi moom ñoo ànd, ma dem récupérer lépp ak sama passeport lépp. Ma moom après mu gardel ma ko nag. Mais man en ce moment man dutewu ma woon que ni moom yëg na affaire yi, ndekete moom yëg na lépp. Ñu ànd nag ba dëkk bi ñu nekk, damay bañ a wax.
Waaw.
Comprendre. Ñu ànd ñu ñibbi, jóge Dakar ñibbi foofu. Ba ñibbi mu woo frère am bi, woo yaayam, woo famille bi yëpp ci toog. Boobu moom récupéré na, mu ngi yor sama visa ak lépp, mu ko yor ci loxoom. Léegi nag mu woo ñëpp daal di leen yëgal affaire bi. Keroog nag maay bés ci ma mel ni ii toog fi ma toog, ma mel ni ii, te boobu maa ngi ëmb am 3 mois. Léegi nag mu ne ma du ma la bàyyi nga dem, comme sama suñu deret nga biir, fii ngay nekk ba wasin. Maay bés mu may bàyyi ci véranda bi, waxuma la ci salle bi, ci véranda bi foofu laa doon fanaan. Maay bés maa ak moom ñu nekk noonu, nekk noonu, 2 semaines lañ ci tegal mu takk keneen indi ko. Moom ak sama ñoom goro, ñoom ñëpp ñu may maltraité, di ma wax lu nekk, lu nekk ma koy dégg ci kër gi, waaye ñemewu maa dem. Nee na ma du ma bàyyi ma dem ndax maa ngi ëmb, foofu laa ko ubbee, foofu laay wasinee. Maay besti ma nekk ci tontu boobu noonu, mu nekk lu metti ci man.
Ndeysaan, massa ma chérie.
Damay fàtt sama bakkan parce que moom
Si si, fattal, fattal, c'est mieux, ma chérie.
Moom mu ngi ci sa live di ma dégg, mooy dégg mu ngi ci live bi. Léegi moom moo takk keneen andi xale bi, ñu may gaaruwaale ak sama ñoom goro, ñoom ñëpp ñu may def. Léegi nag sama bon frère ba mu gisee loolu, comme doomam laa ëmb, affaire bi metti ko.
Ndeysaan, dinaa leen rekapal, ma chérie, respire parce que da nga ëmb ba léegi, noyyi s'il te plaît, bu fi rey sa bopp.
Waaw, léegi ku ma mu wutal ma fi ma nekk actuellement, foofu laa nekk nii nii.
Ndeysaan.
Moom ma wutal benn néeg ma nekk fa, mu ne du ma bàyyi may.
Ki ma bindal wàcceel kii, bloqueel leen ma ko, sama modératrice yi, s'il vous plaît. Mu naan wàcceel kii, yow yaa moom live bi ba wax ku may wàccee ku may yéegal, bloqué leen ko. Yow moom kaa bi sa tuun googu du ca dugg doomaraam. Mu naan wàcceel kii, yaa moom live bi, imbécile. Vas-y mi sama xarit.
Léegi man maa ngi si xaar ma nooy tuuti.
Waa, nooyil parce que da nga nekk en état, ma chérie, bul fat. Déjà boo ëmbee rek problème la.
Moom mu indi ma fii fi ma jëlal nii néeg ma nekk foofu. Moo may indi ay lekk, ay naan ak lépp. Instant yi diis naa. Maa ngi ci presque léegi ma am 8 mois.
Ndeysaan.
Léegi diis naa nii maa ngi war a kii. Léegi nag li ma ci metti mooy sama jëkkër mu ci live bi di ma dégg. Moom yëpp mu ngi yor samay kii, sama passeport, sama lépp moo ko yor dem ak moom. Nee na ko man dama ko bëgg a toroxal moom, balaa ma koy toroxal moom mu toroxal ma. Léegi nag mu ngi ak sama yëpp, mu ngi toog, mënuma dem, mu ne duma may baat. Maa ngi nii daal, xaw ma ci lan laa nekk, mayew ma baat, teew ma. Sama ku jëkkër moom seetaanu ma, comme xam na ne traitement laa am, mu may toppatoo hôpital bu jotee rek may jox ma dem sama rendez-vous et tout. Waaw, mais sama famille ñemewu ma leen ko wax parce que moom nangu koo wax kenn ci sama famille, mais moom famille am yëg nañ ko. Dégg nga, mais man sama famille man xaw ma nan laa leen koy waxee. Instant yi dama désespéré, maa ngi nii léegi ma wasin, du yàggatul incha Allah. Léegi nag sama rakku jëkkër ba moom mu ngi def kéemtalaay kanam. Léegi moom dafa génne kooku kër gi, xam nga këram moom moo ko tabax. Dafa génne kooku kër gi. Léegi kooku day dem di liggéey, dooleem demeewul noonu, mais lu mu foraatu rek indi. Ñu nekk ñun ñaar. Léegi nag actuellement dama xamul nan laay def, may besi.
Ndeysaan.
Waaw, instant yi conseil laa soxla, dama sonn trop, mënuma lekk, mënuma naan, dama sonn daal, dama sonn. Conseil laa soxla, dama sonn trop.
Yow Lan moo la
ci live bi. Ci live bi ngeen ñaan ko soit mu même sama baat ba ma wala mu yëgal ko famille bi, na ko ñëpp yëg instant yi, parce que man dama sonn.
C'est ça, c'est ça.
Voilà, nëbbutuma, mënatuma ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, léegi
Ma chérie, nooyil la lenn laa bëggoon xam, nooyil en attendant may poser sama question. Yow, lan moo tax nga tëddoon ak sa frère jëkkër ji?
Moom comme genre man ak moom dañuy weet ci kër gi, sama belle-mère du toog tout le temps, man ak moom rek ñoo fa doon nekk. Te en ce moment nee naa la sama jëkkër mu doon defal samay papier, dafa ne jarul muy ñëw, comme xam naa léegi man ma ñëw fekk ko foofu. Bu toog presque un an ñëwut, yaa ngi comprendre. Après xam nga rek seytaane moo ñu mat. Benn yoon rek la sax, mais Yàlla def ma jël ci kii.
Ok, kon yow ba ngay sa jëkkër un an la toog ñëwul seet si la. Ok, yéen ñaar comme da ngeen di wéet lu bari, après sa jëkkër ba mu lay toppatool kayit yi boobu fekk na ngay tëdd ak xale bu góor bi.
Waaw, benn yoon rek la woon nag.
Ok ma chérie, léegi nooyil ma coupé sa kii, man ma rek. Woote woon na, nee na mois de mars la woote woon, muy nettali kaawam. Nee na moom jëkkëram ñëw na foofu Sénégal, mu dem extérieur, sëy nañ lu yàgg nag, jëkkër ji bëgg mu ñëw wuy fekk si ko extérieur, mu ngi ko doon toppatool ay këyitam. Jëkkër ji un an la toog ñëwul, mais loolu yépp wax dëgg Yàlla bàyyiwu ko benn yoon, mu ngi koy toppatoo comme il se doit. Mais kër fa belle famille am la nekk. Belle-mère am lu muy génn dafa bëri, du toog ci kër gi lu bëri. Du coup moom moo fa nekk ak beau frère am, rakku jëkkëram, ñoom ñooy ëpp lu ñuy nekk ci biir kër gi. Léegi moog rakku jëkkër ji, comme lu ñuy wéet dafa bëri, li ñuy nekk xam naa di tooñante, defante ay mbir, ñu daal di séq ñoom ñaar, ñu daal di tëddante. Ñu def ko benn yoon. Benn yoon boobu ñu ko def nag, Collé dafa rendre compte que ne dafa ëmb. Far nag li Yàlla di dogal, wax dëgg Yàlla nattu du wees, yaa ngi comprendre. Yàlla nattoo ko loolu, jëkkër naka ambassade ba woo ko fële fi ñuy jëlee visa ba, xaw ma nu mu tudd, fàtte naa. Ñu woo ko ne ko visa am génn na, na ko ñëw récupérer. Xaw ma message, dafa mel message ngay jot su ma juumul, dama fàtte parce que yàgg na. Ñu ne ko visa bi génn na, na ko ñëw jël si. Moom nag wax dëgg Yàlla ñemewul woon dem jëli ji visa bi, parce que danaan de toute façon bu ko jëli jee day jënd billet dem fekk ji jëkkëram, te bu demul fekk ji jëkkëram consulat ba la day dem. Non, du foofu ngay jëli jee sa kii, du foofu. Visa bi feneen nga koy jëli jee, da ngay déposer sa passeport, mais feneen nga koy jëli jee, du consulat ba ngay déposer visa bi. VFS xaw ma nu tudd, foofu ngay dem jëli jee visa bi, VLS foofu. Man de jëli ji naa ko, mais dama fàtte, dama fàtte. Bon, xam ngeen fi may wax, mais du consulat ba ngay déposer, mais feneen ngay jëli jee visa bi. Ñi may déglu xam nañ, en tout cas ñi jot a déposer ak ñi ko jot a jëli, feneen nga koy jëli jee. VFS xaw ma VL, je sais pas, du ma ci rey sama bopp, kaawu jàmbur la, vous comprenez. En tout cas ba mu xamee ne bu demee jëli ji ko, wax dëgg Yàlla ñu jëkkër ji day dem wuyu, te bu demee ci jëkkër ji, jëkkër ji dina rendre compte parce que ëmb bi xawoon na avancé. Mu ragaloon nag, mu woote woon ci live bi di ñu expliquer, di laajte nan lay def ci cas bii nii. Par contre ba mu wootee woon di expliquer kaawam, ndekete jëkkëram daf may topp, mu ngi woon fii ci live bi di toog Malgré que fattoon na bakkan bi, jëkkër ji mu ngi doon xàmmee baatu jabar ji. Jëkkër ji nag, voilà, VFS Global, merci beaucoup mes bébés, moom la. Jëkkër ji boolew ci wax, woowul Collé ne ko dégg naa li nga wax, woowul ko frère bi ne ko xam naa li nga def, rien du tout. Jëkkër ji silence rajo la ko may. Am ñu bëri nag ci live bi ñu ko doon wax: jëlal, dama récupérer visa bi nga tukki, sa chance la, boo demee nga xooli feneen foo mën a dal, boo demee dinañ la jàppale, dinañ la lii. Ku nekk di conseiller, man ak sama waa team. Jëkkër ji woo ko ne ko day ñëw, te quelque temps lañ ci teg, jëkkër ji woo ko ne ko day ñëw Sénégal, comme papier mi génn na, comme ça mu mën ko aider mu préparer ay këyitam mu dem. Wax dëgg Yàlla, mu lële ko, mu dem lële ànd ñoom ñaar daal. Collé gisu ci inconvénient, tiit na, waaye xalaatul woon ne wax dëgg Yàlla jëkkër ji yëg na li xew. Jëkkër ji ba mu ñëwee dafa ànd ak jabaram, ñu dem récupérer visa bi, mu jël passeport, parce que visa bi ci sa passeport lañ koy tamponné. Wanoon naa leen ko man, visa bi ma dugg see France fii nii, ci sa passeport bi lañ koy def. Mu récupérer ba ko Collé jëlee, parce que yow foog nga ñëw ñu dog la koy jox, yow ndeyu mbill gi, yow la ñuy jox sa passeport. Mu récupérer ko parce que loolu la soxlaa woon ndaw si. Mu jël ko ci ndaw si, séquestré passeport bi, ñu ànd ca kër ga, delluwaat fa ndaw si di sëy. Jëkkër ji taaj goro, taaj famille bi yépp, taaj ko ku war a déglu xew mi. Ba pare mu wax li xew, mu nettali li fi Collé nettali. Collé nee na fi mu toog dafa mel ni ku ñu sotti ndox bu sedd ndax ruus. Jëkkër ji fasew ko, mu teg ko ci biir kër gi, jàpp Collé di ko toroxal, fanaanul ak moom ci benn néeg, da koo génnee ci ëtt bi. Collé bu ñëpp tëjoo seen biir néeg, Collé ci ëtt bi lay fanaan. Ba jëkkër ji di ñëw, fekk na ëmb na ba am 3 mois de ëmb, avancé woon na di dugg ci 4 mois wu ëmbam. Mu koy fanaanal ci biir, du ko jox lekk, du ko jox naan, di ko torturer ci biir kër gi. Ba pare tegu ci loolu, jëkkër ji daal di takk ñaareel, andi jabar ji ci biir kër gi, continuer di toroxal première femme am bii nii. Wax dëgg Yàlla, ba ñu gisee ne frère am bi nga xam ne moo ëmbal Collé mi, frère u jëkkër ji, boo frère am bi dafa gis ne li ñuy teg Collé métti na, te lii yëpp moom tamit wax dëgg Yàlla fautif la, te moom gis nga dara dalu ko. Lii yëpp mu xam ne moom am na ci part de responsabilité, te Collé aussi doomam la ëmb. Mu daal di jël Collé, génne ko kër gi, utal ko fu mu nekk, di ko toppatoo. Moo koy jox mu dem hôpital def ay visitam, di ko toppatoo. Moom nag nee na fu mu ne nii, c'est bien, c'est vrai que mu ngi lekk, mu ngi bon, lekkul naanul, bon, mu ngi lekk mais lekkul ci xel mu dal. Fu mu ne nii mu ngi ci tension, mu ngi ak ëmbam, léegi mu egg à terme, léegi mu accoucher. Mais wax dëgg Yàlla, jëkkëram nangu ko may baatam, parce que daf ko ne du ko génnee ci sëy bi. Xam nga góoru sénégalais yi ñu ci bëri dañoo soxor, dañoo bon xol, ba pare amuñu yërmande ci jigéen, ay vrai doomaraam. Nee na du ko fase. Wax dëgg Yàlla, même bu fekkee kii, wax dëgg Yàlla, li kii yëpp, c'est vrai, waru ko woon def, waru ko woon def. Loolu moom ñëpp ànd nañ ci. Li mu def dafa ëppatalaw, tëdd ak sa frère jëkkër, loolu kenn du ci d'accord ak ku jigéen ki. Def na lu ñaaw, def na lu salte, loolu moom on est parfaitement d'accord. Parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, jëkkër ji toogul un an fa mu nekk noonu, toogu fa 5 ans, toogu un an kese bëriwul. Munoon naa toog xaar jëkkëram, surtout que jëkkëram mu ngi ko préparé. Ndaw si, on est d'accord, lu ñaaw la def, lu salte. Loolu moom dañ koy wax rek, nañ ko wax ta dee. Lu salte, lu ñaaw, loo xam ne kenn du ci faral jigéen. Waaye li xew-xew na ba pare. Yow bu fekkee loolu jaral na la ko, takk nga jabaru faj mer, parce que jabaru faj mer nga takk, ñëw nga torturer nga ko ba mu ne tot, bàyyi ko fu mu ne nii mu dem. Yaa ngi fii toog, yow jëkkër ji, bàyyil doomu jàmbur ji, fase ko mu dem yoonam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla sax dañ koy tooñ. Ñun saa yu ñu xëyee, yow boo yow sañ nga waat ne yow musoo tooñ sa jabar. Yow jëkkër jooju, musoo tooñ sa jabar. Yow un an bi nga toog, yow musoo mooy Yàlla. Yow fi nga nekk noonu ci extérieur bi, xamante nañ musoo mooy Yàlla. Yaa ngi ni saa yoo xëyee tooñ Yàlla, Yàlla di la jéggal. Bu ko neexoon tey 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 mu rëq la ba nga nooy, waaye defu ko. May leen ñu suñu jàmm, mayal doomu jàmbur ji liberté mu dem yoonam. Ma chérie, yow laay waxal. Gis nga actuellement nii, gis nga ñàkk pexe pexe la. Gis nga jigéen ñi, bu leen kenn tënk, s'il vous plaît, bu la kenn tënk. Gis nga liberté dafa neex, liberté dafa neex de.
Barki alxuraanu karim, gis nga ni ci condition yu mu lay teg. Yaa ngi nii di dund, yaa ngi fu la neex dem, waaye da nga mel ni ku nekk ci prison. Lii moo gën a métti prison invisible. Bu kenn nangu ko la ci dugal. Na wax ji doon benn. Xarit, tegal lépp ci ndey, tegal ndey lépp ci table bi, na neex. Tegal lépp ci table bi. Yow balaa nga koy teg sa man ma dem wax ak samay mbokk. Ne leen lii am na, lii am na, lii am na. Xarit, fase ma. Fase ma, na la fase, ma chérie, wala nga yóbbu, demal tribunal, xool ni ñuy tasee sëy bi. Yow ku soxor nga, yow ku góor ki, ku bon nga. Toroxal nga doomu jàmbur ji, nee nga fayu nga noonu. Torturer nga ko ci kër gi, yow sa xol bu bon bi nga ne loolu doyu la. Nga dem takkal ko jabar, andi sa jabar di def ak moom yu doy waar, di ko romb gauche à droite ci biir kër gi. Nga ne ba léegi yow sa torture bi doyul. Nga jàpp doomu jàmbur ji en otage pour lan la? Mais libéré ko mu dem. Def na lu muy def, def na erreur bu rëy a rëy a rëy. Mais libéré doomu jàmbur ji mu dem. Bu fekkee ba léegi tamit doyaloo, kon génnal nga wili pande ko. Tijjil sa gat googu li ne sa biir xol, tijji ko mu dem. Libéré ko. Ma chérie, bul toog nii, ah, ñàkk pexe pexe la, te kii yaa ngi koy sës, ah. Kii yaa ngi koy sës si miir bi, moytul ma koo xam ne dafa sës. Gis nga koo xam ne danga ko sës ba ci miir bi, nit ki day dem ba am, du amati lenn lu muy perdre. Moytul ma koo sës, du amati lenn lu muy perdre. Perdu pour perdu moom, danga koy sës, après je m'en fous lay dundee. Tee nga ko en otage ba fii nii. Ma chérie, bu ko nangooti, s'il te plaît, jeex na. Lim la torturé moom nee na fayu na noonu, comme fayoom ba léegi mënul kii, moom daf la bëgg a tënk ba benn góor dootu la jëriñooti. Duul nga. Mayal doomu jàmbur ji aafiya mu dem yoonam. Takk nga sa jabar, boo ko mënee yóbbu ko, boo ko mënul loolu sa problème la. Yaa ngi fii toog. Passeport bi loolu du problème, passeport boobu nga séquestré noonu loolu du problème. Parce que moom mii mën na defaraat beneen passeport, def certificat de perte, dem police déclarer ko, defaraat beneen passeport. Loolu du cas. Waaye ni nga ko jàppee noonu, bëgg koo ne yow torture bi day dem à vie, yow yaay kan yow? Yow fuuyoo yow te soxor. Mais da nga soxor, bàyyi doomu jàmbur ji mu dem sëyi ji. Bon nga torop. Yéen chaque jour ngeen tooñ fii, ñun jigéen ñi ñu leen di baal. Lii bu fekkoon yow moom nga ko def, kon heure bii xolal yaa ngi fii di tëjji sa gat gi di teppeeku. Doo ko baalu àq, moom du mën a fayu parce que yow yaa yor buum bi. Waaye ñun daal, ñun jigéen ñi, du ngeen ñu muñal dara. Erreur bu ndaw bu ñu def ngeen takk rajo yi du ñu waree àdduna, ngeen baadoo la. Ba pare xoolal li fu doomaraam yi ngeen di def. Yow moom mi sa frère pourtant moo ko ëmbal. Waa lu tax sa frère dara fekku ko ci? Waa yow lu tax yow torture bi boole woo ci sa frère doomaraam ji? Ah, jigéen nga ñeme, yow ñeme woo góor, yow yaay doomaraam. Mais affronter sa frère bi aussi, moom tamit moo ànd ak kii. Kii def na, waaye sa frère bi kenn du moom, du yoro, waaye ci pël yi la. Waaw, moom daal dara du ko ci fekk daal, moom nga toog di xoolanteeg moom, frère ça va, ça va bien. Nga jàpp doomu jàmbur ji parce que bokkul ci seen famille, ngeen jàpp ko di ko dëbb ba mu nooy. Xam ne famille am yëguñu lu xew. Ngeen doon ay doomaraam, yéen a soxor kay te bon. Bàyyi doomu jàmbur ji mu dem. Ah non, franchement.
Ba mu takkee jabar, man ba mu ñëwee, ba ñu ñëwee fii, man maay lalal jabar ji, te maa ngi ëmb, maay fóot yére, maay togg, maay def lépp, lépp maa ngi koy def lépp. Ñu toog ñoom ñaar di waxtaan, di xakkataay, di def lu nekk. Loolu moo ma ci gën a gën a metti, mu traumatisé ma tuuti tuuti tuuti. Am na benn jour dama jékki-jékki rek am benn affaire bu tàng mu génn ci man. Man dama foogoon sax keroog damay accoucher, tellement torture yi ñoo def. Dañuy yére yi dañ koy génnee, maay fóot, maay togg, maay def lu nekk. Beau frère am bi loolu la dem nag ba mënatul ko supporter. Ba pare ci véranda bi laa doon fanaan, maay besti ci véranda.
Ma chérie, ma chérie, sama xol bi actuellement li ci des bëriwul, bul gën a dagg sama xol bi. Dama ne na ko seen waa kër yéeg, ma chérie, bu dee dalay wili pande, na ko àdduna bi yëpp yéeg. Fu mu ne nii ña da nga sës. Man lii laa dul defal ndeyu kenn. Ay téye en otage, du ma nangu benn doomaraam. Man kenn du ma téye en otage. Li ma gën a bañ lool ci la bokk. Yor naa sa lii wala xamal naa la lii, boo defee lii keroog laay gën a mën a teppeeku. Kenn du ma téye. Li ma gën a bañ lii ci la bokk. Téye en otage, loolu benn jigéen waru koo nangu. Góor ñi, góoru Sénégal lii la ñu xam. Xam nañ ne ñun suñu fierté, suñu jom, bañ ne waaw xamal na ma lii wala yoral na ma lii, du coup ngay raf di xob. Bugguma loolu. Na neex loo ma yoral, ñappal ndayam ci table bi mu jeex. Doo ma téye en otage de. Luy loolu yow? Téye ma en otage di ma torturer ci biir kër gi. Nga soxor, nga bon.
Nangu nga sama passeport. May jooy loolu, noppeegu ma. Wax dëgg Yàlla, tooñ naa la, waaye Yàlla sax buñ ko tooñee mu baal ñu, te moo ñu ëpp doole. Yàlla nga xam ne moo ñu ëpp doole, buñ ko boo ko tooñoon léegi, bu bëggul sa baat jug du jug, mun na laa rey fi nga toog noonu. Nga ne yow yaay toog palaasu Yàlla, yow yaa bon noonu xol. Xanaa tooñ sax tollul nii. Soxor jàpp doomu jàmbur ji di ko këll-këllee. Pourquoi? Parce que xamal nga ko secret bu rëy. Balaa nga may rey, secret bi di nga ko génnee de. Sa tuun googu di nga ko tëjji, nga wax li nga ma xamal mu jeex tàkk, ku nekk jàll xoole leneen. Luy ndeyu lii bon ba bëgg a dee. Yéen daal jigéen ñi du ngeen leen muñal dara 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 dara. Ñun daal lu ñu def lu mu ndaw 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 ñu tapp duñu wane benn ñaar. Nga dégg ko la naan jigéen ak góor duñu benn. C'est vrai, parce que noonu la ñu yaree. Société bi ci boppam moo ñu meññee noonu. Société bi mooy wane, société sénégalaise mooy wane ne góor lu mu def très bien, lii rek ngay dégg, bravo. Lu ne lañ ñuy teg, ku góor ki bravo lay dégg. Waaye ñun jigéen, defal lu gën a ndaw, góor du la ko may, société bi du la ko may, yaay du la ko may, papa du la ko may. Boo xefee kenn du la takkaat, sa réputation yàqu à vie. Moom doomaraam bi continuer di dundu dundam tranquillement nii, comme si ce n'est rien fait. Moo tax yenn saay jóge leen ci mentalité sénégalais bi, mentalité sénégalaise bi ngeen am noonu, génn leen ci tuuti. Moo tax tukki baax. Boo tukkee yooyu du nekk sa xel. Man yooyu lijjantiwuma ko. Lu ñuy xalaat ci man, lu ñuy def ci man, lijjantiwuma ko. Li nga yor dëgg ko ndayam mu jeex. Teg ko ci table bi mu jeex. Luy ndayu lii nga bëgg maa téye otage à vie? Man daal bu ma yëngatoo sax nga ne li ma la xamal lan la, doo Yàlla. Teg ko mu jeex, teg jeexal ngay def, tegal mu jeex. Lan la? N'importe quoi. Léegi yow nii nga nar a dundee, doo lekk doo naan. Moom ma nga nële di def la ka saf, mu ngi nële di def lu ko saf. Ba léegi mu ne kontaanul ci toroxal yim lay toroxal, ni nga nekkee di torox nii, ni nga nekkee di souffrir nii, mu ne ba léegi kontaanul. Yow loo bëgg? Dangaa bëgg ma xaru après nga kontaan? Dangaa bëgg ma dee après nga kontaan? Loo def nga ne doyul. Dinañ ci xam dara. Yow li yaa prison bi yaa ci mën a génnee sa bopp de. Waaye mbelloo mi soxor gi mu soxor ba pare, xolal lu la saf defal. Maa ko tey sabone la ba ngay bëgg a dee, gën laa merloo, nga gën a yokku cere dolli ñeex. Ñu xam yow ba xam yow yaay Yàlla. Yow kenn saraxuwu la fi. Yow yaa fuuy, yow yaa soof, n'importe quoi. Kenn saraxu la fi, kenn ñaanu la fi. Li nga def c'est bon. Toroxal nga ko ba mu torox, c'est bon, c'est bon de. Kenn saraxu la, doo Yàlla, doo yonent bi, nit dongu nga, simple nit bu yor say xuur ak say dambal képp ko sa diggante ñaari tànk yooyu. À part ça, loolu dongu moo wane ne góor nga. Góor dëgg réel du ko doxalee nii de. Bu doon réel dëgg nga, bu doon góor dëgg nga, lii doo ko def. Li ngay def c'est simple, lenn dong la, mooy nga libérer sa jabar mu dem, libérer ko mu dem, nga dem mu dem. Loolu góor dëgg ko mën, am maîtrise. Jigéen tooñ la, doo egganteeg moom ci yenn nii. Yëfu doomaraam yi pour lan la? Bon xol ba bëgg a dee. Tooñ bu tooñ bii rek, tooñ na la, ñëpp gëm nañ ne tooñ na la. Bu boobaa sax ñëpp si sa côté dañ naan ndeysaan, xoolal li ko jabar ji def, waaye toog na ànd ak ngoram. Waaye yow nga ne doo ànd ak sa ngor, lan la? Lekkal doomu jàmbur ji ba xam, peut-être au moins loolu dina la doy peut-être. Waaye yow xam, waay yow, n'importe quoi. Erreur rek ñu ne ñun jigéen ñi daal du ñu may jàmm. Ay yow, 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 kii moo bon. Waay yow, kenn ñaanu la fi. Kii dafa yembar moo tax nga koy këll-këllee nii. Demal nga wax loo xam def, waxal lan la. Benn yoon ñu ŋawti ŋawtee ma mu jeex, lan la? Waxal li nga xam moo sonal. Bon ba bëgg a dee. Yaa ngi fi teg sa xott yu forox yooyu.
Ziar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.